Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Dafa daw ci dëkk bi, xamatuñu lu baax. Booy def lu baax wala nga koy wax, dañ naan ay dóor la.
Ay dóor la, lépp lépp ay dóor la.
Léegi ngay saaga ak a feeñal télé.
Ñu ne yaay guerrier bi.
ak a Def ay affaire ak a wane si wala nga def, ñu ne koo koy ndaanaan li. Ngay wax lu baax, di wax lu rafet, correct, ñu ne baaxul. C'est grave.
D'accord, c'est vrai que no affaire noble la, Ameth. C'est vrai que fi may jeexale rek mooy Ameth Thiou, est-ce que li nga def nii aussi ak nu mu rëyee ak nu mu rafetee, doo ci am ay problème ci Ramadan gi nga nekk, ah, parce que Wally aussi farul fenn moom?
Waaw, mais man ku la wax man damaa far fenn?
Non.
Mais damaa wax lu baax nga ma far fenn. Wally mustaway président Macky Sall.
Wally.
Apprécié wul président Macky Sall ci kii bi.
Si, Yàgg na ko tudd ay soirée, bien sûr.
man Apprécié na ko ci stade bi, non?
Waaw.
Wooy ko boobu fekk ma fi morceau boobu, bu ma fekkoon mu toj, su ma fekkoon lay gën a toj. Fekk ma fi moo tax.
Waaw, way na ko ci stade bi, way na ko.
Su ma fa fekkoon laa wax, morceau boobu su ma fekkoon, kon nga xam ne lépp dëgg la. Kon dinaa ko joxaat parole yoo xam ne ci biir woy bi, bu ko woyee àdduna tukki, ma taasu ci loo xam ne àdduna tukki, waaye ndokk ba fekk Yàlla fekk ma fi.
C'est vrai, ah, c'est vrai.
Ak ma metti nag, fekk ma fi.
Ah oui.
Boobu même maa ngi Suisse, mu bett ma ba pare, damaa feebaroon moo tax.
Dëgg la.
Waaye.
Dëgg la, parce que jamono.
Ma dajale loolu ak lii génn lii. Doomi géwël laa yuga misaan sàmbay sama maam yëlli manel Fall di buur, sama maam doon tagg ay buur, di kañ ay buur, ma judd ci loolu, màgg ci loolu. Man damaa war a woy buur, te bu may woy buur duma ko fabriquer dara, dama koy woy ca la mu def ak na mu toll. Waa ji moo ni toll, moo ni liggéey ni toll, moo ni mel. Ma wax ko lu ma ci góobe gar ko, te yaakaar naa ne jàmm laa ciy góobe, parce que képp kuy nit wala ngay sénégalais, yéene nga ma ci jàmm, te ñaan nga Yàlla ki nga faral bu toogaatee ëllëg ku mel ni man wala man ma woyaat ko lu mel nii, bu fekkee liggéey na ko. Il faut ñu xam ni état continuité lañ wax, il faut ñu xam ni cër respect waruñu yee fitna. Sunu borom nee na rëbb na ki yee fitna. Ñu tàggante, waxante lu baax, Yàlla da ko bëgg ci suñu biir.
Waaw, yow loolu da nga ko mën a, parce que Ameth, gis naa la vraiment nga dem Amérique aussi, tagg waa Ramdaan yépp. Ah, ci Wally Ballago Seck nga ko njëkkee. Wax ko lu baax ba mu jooy ci otoom. Nga dem aussi ci waa Ramdaan yi, bi ñu joué ba pare, ñoom ñëpp ñu teral la mu nekk.
Toog nii parce que xamul tax ñoom daan ma xam, man dama yàgg ak Thione Seck.
Ndeysaan.
Tarbiyu coon ba am lu bari ci coon. May lancé nag benn message ci ministre wu Macky Sall yi. Macky Sall dafa am barke bu mu am bu gaa yi seetluwul. Xam nga dama gëstu waa ji nag. Alioune Nder dafa woy Ablaye Wade, Macky Sall jënd seede yépp.
Dëgg la.
Avant benn ministre jënd, Macky Sall jënd seede yépp. Alioune Nder tiire waat, mu ne yenn ministres yi: man da jënd naa seede yépp, xanaa yéen ngeen jënd ko. Ablaye Wade kontaan ci Macky Sall.
Ndeysaan.
Macky Sall teral Alioune Mbaye Nder. Te boobu premier ministre la, ndax nee na ko da ngaa tagg suñu njiitu réew, suñu buur. Maa lay ñëkk a teral. Ministre yi nag, noo xoolal, waxuma sama Macky Sall ki, mais dama ne la apprécier bi ñoom ñoo ko war a njëkkee. Man xaaruma ci ñoom xaalis, mais apprécier bi mu def, ñoom ñoo ko war a njëkkee. Looloo tax seen waa ji raw leen, parce que seen waa ji dafa sàkku ji barke. Macky dafa sàkku ji barke de. Maa ngi jot yenn ministres yi ñu ngi may woo na ma: mais Ahmed, félicitation, mais yeneen ministres yi ñu ngi toog.
Mais léegi doomu parcelle ji mooy premier ministre Amadou Ba. Donc moom xam naa mooy njëkk a apprécier, ah.
Amadou Ba, Waaw, non, woy bi moom.
Kooku moom te doomu banlieue la, donc voilà.
mais après Woy bi am na ci gars yi may tudd, mooy sama gars yi may wax na ma xaw ma ci côté bee leen far ak ñële, mais ñu bari dañ ma woo ne ma: mais boy, sincèrement dañ ma commencé woon menace, mais après dama am ay xarit yu ma woo ne ma: mais boy, neexul ba neex, mais dañ dégluwaat morceau bi, dafa nice ba pare waa ji li nga ko waxal tamit sincèrement.
Non, da nga ci def xaalis.
Moom nag liggéey na ko quoi.
Clip bi rafet aussi. Clip bi rafet vraiment, nga def ci xaalis. Kan moo job clip bi?
Pak moo ko liggéey.
Non mais nice na, macha Allah.
Ma sonn ci nag. Looloo waral dew ma tourné, may dégg coow li, détails yi am, moo tax dew ma Suède, dew ma Mauritanie. Xam nga Suède benn date la, benn soirée, Mauritanie benn soirée. Lu rëy lii ma def dina tax ma bàyyi lu rëy lii dem foofu. Clip bi bi ma koy def, Wally moo woo Pak ne ko Ahmed dafa def morceau bu doy waar. Clip bi, Pak ñëw fii, ñu toog waxtaan ci.
Ndeysaan.
Kon réeré wuñu.
Réeré woo leen.
Moom mu dem Joobi man ma dem joobi sama xaalis démb lan ma ko indil fii.
Ah bon?
Sama cachet man ma dem ak ñàkk a dem. Loolu dama ko xeex nag, loolu moom yàgg naa ci nag. Raam daan moom loolu moom yàgg naa.
Boo demee boo demul
lañ demul yëpp ñun dañ lay fay. Ku demul yëpp dañ lay fay.
Actionnaire nga.
Loolu depuis ci Thione Seck laa ko kii.
Ndeysaan.
Parce que loolu la demee.
Non, man léegi moom dépassé naa, toog naa la ndax da nga am problème ak Wally, xam naa du ngeen am problème.
Bàyyi détail bi, ça fait 12 ans ñu xam lu mu bëgg. Parce que xam na ni ndaanaan li gaynde gi. Moom lañ bëgg fexe ba tàqali ko doomam.
Ndeysaan.
Moo tax chaque jour dañuy def lu mel noonu. Mais dama Thione Seck dafa am lu mu ma déey, am lu mu ma wax, te li mu ma wax, li ma déey, dafa ne ma su ma la wanee ginnaaw ca laay doog a xam ba xam yow gor nga wala doo gor.
Ndeysaan.
Sama doom ji dama bëgg yow nga taxaw ko, téye ko.
Ndeysaan.
Sa rawaan ak sa takk ndeer nay na ci wetam.
Oh.
Moo tax kon bu may wax ci waxu ay damaa tàqali ko moom, loolu ay détail la.
Yaa ngi wax lu daw yaram.
Non, man Thione dafa am lu ma wax te li ma wax te loolu lay sàmm téye ko. Moom bu ma bàyyiwul du ma ko bàyyi. Suma fils la.
Ndeysaan.
Ah, bu nekkee ci ay xat-xat damay nekk ak moom, bu nekkee ci ay bànneex damay nekk ak moom, suma fils la.
Da nga ko yërëm sax yow.
Non, dama am ci moom yërmande parce que dama gis fi papaam jaar. Wally Thione taq ndeeru Thione Seck moo taxawaat nii.
Ndeysaan.
C'est pas Wally mi, c'est Thione Seck. Yàlla moo bëggaat Thione Seck, jël Thione Seck, indiwaat Thione Seck, parce que Thione li mu daj ci musique warta demee noonu, moo tax Yàlla fay ko lii. Taq ndeeru Thione moo nekk nii ci Wally, man loolu lay gis.
Boo ko xoolee
Man gisuma Wally, Thione laa gis.
Ndeysaan.
Démarche maam, doxalin mag, taraangaam ak bëgg bi ko nit ñi bëgg ak soppi bi yëpp, bu ma koy xool Thione Seck laay gis. Thione Seck mu taxaw laay gis. Moo tax man ak moom ba géej gi fer ci dëgg. Ñu ànd ci dëgg, ci ngor.
Ah, mi ngi noonu. Loolu moom yaakaar naa ne kenn dootu ci teg dara. Ahmed, gërëm nañu la bu baax a baax. En tout cas CD bi aussi mën nañu dem toujours di ko play ci YouTube bi, mu ngi fa ak ci yenn plateforme
Mi ngi ci YouTube bi, mi ngi ci fépp. Maa ngi waajee sax di ko tiire nii naa ci, parce que ñi bëgg Macky Sall dañoo bari ndekete. Ah waaw, man est-ce que du ma ci am disque d'or? Parce que bi ñu calculé li ma war a tiire ci ay CD, parce que ñi ma ci commandé ñëpp ne dañ koo bëgg, mat na 20 000 ah.
Ah bon?
Waaw.
Effet contentement bi.
Waaw.
Nga tuddee ko effet contentement.
Waaw, dama bëgg ci président.
Ndeysaan.
Sama xol sedd ci moom.
Émission bi jeex na, kan ngay gërëm?
Di sant sénégalais yi, di baalu àq sénégalais yi nag. Képp ku dégg wax ji, bu ma ci juumee rek na ma jéggal te xam ni nit kese la. Yàlla mooy bind doomu aadama, mooy def muy juum. Ah, da ngay juum tey nga, mais boo juumee bu rëy wax ni da nga juum. Bu dee dama juum ci kaddu yi, yenn kaddu yi, nan ma baal. Mais bàyyi leen xel ni seen mbokk doomu aadama comme yéen moo am yëg-yëg, am xol, am lu mu yëg, sentir ko, wax ko sunu njiitu réew. Li mu liggéey laa gis, ma wax ko en tant que sénégalais rek rek ngeen bañ ma ci mere. Yaakaar naa da ngeen mel ci war a gën a jàppale, apprécier pour ëllëg keneen kuy toog it bu defee li ni mel, ñu wax ko ni ni mel. Man loolu laa gis.
Bañoo
Dëkk Serigne Touba lan ne. Dana war a ànd ak yar, ànd ak teggin. Maam El Hadj Malick dafa ànd ak yar ak teggin. Serigne Touba ànd ak yar ak teggin. Waaye dëkk Serigne Touba, Seexul Xadim warut a tëdd ci suuf, wala maam El Hadj Malick tëdd ci suuf. Dëkkam mu nekk dëkk boo xam ne dañ cee war di xastante ak a saagante ak a waxante lu ñaaw. Ba barki Serigne Saliou Mbacké, waruñoo nekk ci dëkk boo xam ne Seexul Xadim dafay am, maanaam dañ ci nekk di yee fitna. Ndax kii jàmbaar la, maam El Hadj Malick jàmbaar la.
S'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît.
Maam Limaamu Laay Yoff jàmbaar la.
S'il te plaît, Ahmed.
Ñun waruñu nekk ci dëkk boo xam ne dañu war a nekk di.
S'il te plaît, s'il te plaît, frère.
Di sax.
Mi ngi noonu, ah, émission bi donc voilà, donc fa mu jeexee rek foofu la mën a jeexee, parce que Ahmed, voilà, émotion baa ngi noonu, jàpp na ko. Vraiment nit la boo xamante ne bi émotion daf koy gaaw a jàpp à chaque fois bu fekkee ni itam yu mel ni dafay am. Donc moo wax ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax, yow mi nekk ci cadrage bi, ñu nangu lay invitation bi, waaye itam gërëm Akim mi nga xamante ne bi donc moo ñu accompagner. Ah, dig daje incha Allah ci beneen jotaay.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.